Deuxième point bi nga xamante ni bëggoon nañ ko waxtaanee mooy vidéo bi nga xam ne def nga ko fan yi ñu génn ci sëñ Mountakha. Ñu dégg que ni yow nga ni sëñ Mountakha mooy l'homme de l'année 2020. Ñu bëggoon a xam rek ci yan charte nga ko teg ak ci yan base.
Ah, yow kay yaa ma ko gën a xam. Bi corona bi ñëwee, ku julli?
Sëñ Mountakha.
Ñëpp tëjoon seen jumaa ak seen jàkk yi. Moom rek a tijji de. Dama ne la, ku def lu kenn deful, ñu teg la fu ñu tegul kenn. Loolu rek la di. Yow mi ni ci kër gi, yor sa kër baay, yor ceeb bi, yor dund bi, di yor lépp, xam nga ne yow la nuy waxal de. Man mii kenn du wax ak man, ndax yoruma dara, jiwuma dara. Sëriñ Muntaxa, bi feebar bi ñëwee, moo julli. Maama ma julli ci géej gi, mu julli ci jéeri ji. Kon suñ demee ba at mi jeex, ñu seet ko fi def lu jafee def, lu jafee def, lu naqaree def, lu kenn séentuwuloon, bu ñuy tappal garaat bi, moom lañ koy tappal. Ñu ngi ma ko laajee Thiès, ci buntu Sud FM, ci réunion buñ doon def ca Thiès. Foofu lañ ma ko laajee. Daaw bañ ma ko joxee, dama ne leen man duma l'homme de l'année. L'homme de l'année mooy sëñ Muntaxa. Topp na sëñ Sidi, topp na sëñ Sidi Maxtaar. Sëñ Baar la njëkk a topp. Mosul sol mbaxana ci kanamam, uuf kaalaam, toog suuf. Mu jóge, mu jël sëñ Sidi Maxtaar, mosul sol mbaxana, uuf kaalaam. Kama tëddi nu tuddaanu, ku ne li nga leble lañ lay fekk. Sëñ Muntaxa bu ñaawaloon toppin, wala kayam du neex.
Ba ci màggal gi, nit ñi dañ doon wax naan màggal gi du am.
Góore waay.
Nit ñi di wax ni màggal gi du am ndax corona bi mu ñëw.
Ah, naka mu màggal na? Naka la maamam di mën a waxee bis bi bu dir seetee màggal leen, benn nit ne pëccët fële naan arrêté leen màggal gi? Mu man arrêté? Sëñ Tuubaa ne bis bi bu del seetee màggal leen na ko, sant le ma Yàlla. Iran ne pëcc naan kenn du ko fi defee. Loolu di wax la waxi sëñ Tuubaa yam naa waxi Iran daf ñoo yem. Ñu màggal ba sàmba di ca dem, kenn feebarul, dara dalu fa nit. Màggal nañ, dara xewul. Màggal gi gën a rëy, gën a neex, gën a yaatu, kenn feebarul. Caaxaan baaxul, kenn feebarul. Gis nga, ànd ak Yàlla rek wóor. Sëñ Muntaxa daal, la mu waxoon ne liggéeyal sëñ Tubaa rek ca la ne. Moo ko waxoon de ci commencement, liggéeyal sëñ Tubaa rek. Ku mu dégg ci ay caaxaan ti ngay njaboot mooy la ñëwal ñu liggéey, bàyyi li nga rek, ñëw liggéeyal sëñ Tubaa. Amul caaxaan ci dara, amul kaf ci dara, farata. Man dem naa ba tib, dem naa fa kër Cheikh Abdou Karim Mbàkke laa dem, suma xarit la. Gan ña mu amoon, gan ña mu amoon, xaadim xaw ma pare fa la xaw ma ba ñëwee def ne ma waxal ak ñoom. Waxul lépp man lañ ko jox. Ñu pare, ñu ma yóbbu nag fa ma dal moom sëñ Abdou Karim, dal boo xam toll ni fii ba tali ba. Ma ne ko: "Mbàkke, damay ñibbi, dama woor te ñëwoon rek gis la rek moo ma taxoon a ñëw." Mu ne ma: "Boo fi ñëwati doo woor de." Jógee fa dem tib. Tib nag la ma fa neex, dama ñëw rek fekk benn groupe bu taxaw naan: "Ah, Iran ngi nii de, yow lañ doon jëli nii." Ma ñëw dugg ci biir sëñ Muntaxa, ñu toog tuuti, mu ne tëll. Man xàmmewuma ko, defee ma woon ne moom la sax. Tëll génn, ma ne waaw. Ki ma dendal woo ko, mu ne ma moo ne nii. Mu jubal ci kanam minbar bi, bismillah, ñu liqaamal ko, mu jiite ñépp. May toog di xool rek. Bi ma jullee pare, mu dandu ci côté ba ci des, kàbba di naafil. Yëgul sax ne rëg-rëg ji moo ko moom, ndax ki muy julli la ko jox maama, mu jox ko ko. Mu naafile ba yeggal ne bismillah, doo ko toog ci fauteuil bi, ñuy recevoir par keroog laa ne nit daal, nit daal a ngi nii. Ndax riir mii ku ko Yàlla jox, bu doon Iran bu yegg see falax rek laay def. Man nga yàkkamti naa gaa yegg si, mais dafa yegg si julli tisbaar, fa la ma fekk, maa moo ma jiite keroog. Toog nañu man ak moom, boo ko xoolee mu ngi ci net bi. Waaw, ma wax ko la ma ko wax, mu ne nañ ma wut fuñ ma dalal. Ma ne ku mukk Mbàkke, lii rek doy na ma, gis la, yëgal la suñ bis. Du ma ut dal, soxlawuma dara. Noonu laa yeewi ko ñibbis. Donc moom, wax dëgg Yàlla nag, Sénégalais yëpp yoreel nañ ko njukkal. Moom kuy sénégalais yoreel nga sëñ Muntaxa njukkal. Ku ne xam ne ne joxe katu cër la, ku ne xam ne ne fonk na sëti sëñ Tuubaa yi toogoon, ku ne xam ne ku ne tarbiyu na la. Moo tax ku nangu wala toppe, kenn du la topp. Man laa yetiiu laa yutaa. Koo gis ñu topp ko rek, xaadim daa nangoo toppe. Waaye ku lànk ne doo toppe, boo ayee kenn du la topp.
Yàlla du caaxaante, du nit. Sëñ Muntaxa, macha Allah, benn yoon boobu lañ mas a gisee, benn yoon di bam ne dal dama ko ne damay ñibbi, damaa yooru ñibbi benn yoon. Man nit daf may neex rek, neex na ba ma koy wax boobu du xalifa. Dem leen ci net bi ngeen xool ko, ba may wax ci moom du xalifa. Man damay gis nit yiwam, teddam, ma jël ko téye ko, mais gisuma ku ko gën, gisuma ku ko dàq tar bi. Sëñ Touba nag gisuma ku ko gën a bëgg, gisuma ko, ndax bi mu ñëwee def na liggéey sëñ Touba rek. Moo tax la l'homme de l'année, c'est Mountakha. Waaw, sëñ Mountakha Mbacké mooy l'homme de l'année. Bu ma ko mënta def sax l'homme de abadan, ma def ko l'homme de l'année gum rek. Waaw, déjà su ma dóori ko l'homme de abadan. Waaw, l'homme de l'année daal laa ko dóoragum ti sax maa ngi ci xalaat def ko l'homme de abadan, sëñ Mountakha Mbacké, voilà.
Sacré Papa Iran, macha Allah, kàddu yi dégg ngeen ko ndeysaan. Mu jox ki nga xamante ni mooy xalif général kulu murit di sëñ Muntaxa Mbàkke l'homme de l'année. Ñu koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool lool ba naal yi nga xamante ni war na ko naalal ki nga xamante ni mooy maamam ji Cheikhul Khadim, mu matale lépp ànd kooki raqam. Di nuyu aussi suñu bunt ci Serigne Touba muy Serigne Cheikh Salihu Mbacke, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi loolu ba fekkee li nga xamante ni moom mooy liggéey bi ñu war a liggéeyal ki nga xamante ni mooy ku tedd ki. Papa Iran, troisième point bi pour ñu bañ a retenir parce que temps bi xoj nañu, ñu ñëw rek ci li nga xamante ni mooy série sénégalaise yi jamono ji lëmbee na àddina, ndax série yi dañ ciy gis loo xamante ni daanoo ko gis, nga ciy dégg loo xamante ni daanoo ko ci dégg. Yow, ban jugement nga ci am ci loolu?
Waaw kay, jërëjëf. Xam nga mag ñi dañoo mën a cax ti boo yaroo ci mag da ngay xam lu bari. Ndeysaan, da nga naan ñëw ci kër di laaj ndax añ nañu, fekk yow da ngaa tardé, nga jël musuwaar bi def lu muy firi ndax añ nañ. Su ko defee Xaadim def nii mooy añ nañu, nga bëgg a laajaat ndax.
Papa Iran, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax, te it di leen jox dig daje beneen yoon incha Allah. J'espère juste que l'émission vous a plu. Dañ leen di jox rendez-vous beneen yoon rek, parce que ay jotaay moom dañ koy faral di def ak moom, ndax li nga xamante ni moom mooy li moom lay yëkkati da ciy jàngal ñi nga xamante ni ñoom ñooy population bi, di si jàngal ñi nga xamante ni ñoom ñooy jullit yi. Macha Allah, di leen jox rendez-vous très prochainement, te di remercier ki nga xamante ni moom moo ma solal, Xaadim Création, borom marché HLM, ah doomu yaayu Asu Gaawaan. Maa ngi koy remercier bu baax. Numéro bi dina jaar ci suuf. Xam naa sax dinaa yóbbu Papa Iran mu ñawal ko, moom it ndongo tarbiya la, muy nit ku baax, macha Allah. Xaadim Création, marché HLM la nekk. Xaadim, ñawalal ma sama papa ji, macha Allah, incha Allah mu def ak moom émission. Jërë ngeen jëf et à la prochaine, merci.